Via ngi nii, Cheikh borom Olala. Via, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay fay, sama jigéen, sama xarit.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ju bëree bëri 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 bëri.
Yaa ngi si ses gunge si ki nga xam ne moo di Ouzin Keita.
Waaw, Ouzin Keita moom suma rakk la, sama xarit la vraiment, te nekk na nit ku baax koo xamante ne bu xewlee artistes yëpp war nañu bari bàyyi liñ jàpp ñëwal ko, ndax nag Ouzin lu waay xewle ma nga fa, muy soirée, muy lu waay xewle boo ko yëgalee mu ñëwal la. Voilà, comme yàgg na maa ñëwal nag, yoon la ma ñun ma bàyyi samay nelaw ñëwal ko.
Tey boo yëgee ci scène bi, nan nga nar a def?
Dañuy olala rek, olala yëngal ba mu neex ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow xam nga ma, xam nga ne man dama koy yëngal de, non du yomb.
Est-ce que dama may fi benn affaire balaa nga yéeg?
Man de bëgg naa la waa info réew mi, sama chaîne internet baa ngi info réew mi. Sénégal gi sunu réew la, ñoo ko bokk, nañ doon benn. Ah, nañu àndandoo liggéey sunu Sénégal gi, ñoo ko moom, nañu bokk ndey ak baay doon benn it naaw. Waaye info réew mi, man fi Njaay bëgg na ma leen loo, waaw waaw, ma way.
Ajo, tey nag booy dolli Ouzin en tant que artiste, lan nga koy dolli?
Waaw, Ouzin Keita li ma koy dolli rek, waaw, moom muy gën a yokk cere dolli ñeex. Waaw, ndax xam nga affaire bi léegi liggéey la, liggéey la, nekkatul ay caaxaan. Voilà, ba tax na voilà na gën a dolli ñeex rek. Waaw, yokk cere dolli ñeex comme ni ko gars yi waxee, parce que nag am na jom te jàmbaar la, ndax ku engagé lii vraiment xam nga kooku jàmbaar la. Voilà, li ci kanam nag raw ci bët, xam nga na gën a yokku, xam nga affaire am rek, affaire yi saawan baawaan.
Waaw, Ouzin Keita sama doom la, loolu leer na Sénégal, moo waral ma ñëw, ma kontaan trop vraiment, sama xol sedd guy ndax nit ñu ko wuy si, vraiment liggéey rek moo wóor.
Tey mu woote fii ci CICES, fan sam, tey mu woote CICES, fan sam yëpp daanaka wuy si ci nga, loolu lan nga ci xalaat?
Waaw, mais loolu xam nga ñu bari dañu woon du am nit wala mooy loolu, mais gis nga Yàlla li mu def, vraiment nit ñi wuy si nañ ko, kontaan naa trop, sama xol sedd guy.
Mais Ouzin, ñu bari dañ koy critiquer ci coloom, ci doxinam, ci waxin. Tey boo koy conseillé, lan nga koy conseillé?
Tàcc ko bu baax a baax a baax.
Man ci wax laa dëkk ak Man su may wax ak moom sax dama koy yedd sax ba day daw, ba daf may daw man.
On a démarré ensemble.
Looloo tax lu bari du ngeen ma gis may ànd ak moom, parce que man dama koy yedd, parce que nag man sama doom la, sama doom la, sama xarit la.
Bonsoir. Merci.
Gannaaw Yàlla Tey mën naa ni léppam Yàlla ci man la ko jaarale.
DJ Yves. Merci.
Yoruma wërsëgam nag Yàlla, parce que Yàlla am na ci lu muy jaarale defaral la. Léppam Yàlla ma booleeg moom.
Li ma fi tax a teew ñaari mbir la.
Ma daan xuloo, daan xeex, May jam moom tamit muy xuloo di xeex, fu mu romb ñu koy wax wax bu ñaaw ndax Donc sama doom la, Donc conseil du doy na ñëpp wax, yow mën nga wax, keneen mën na wax, tamit mën naa wax.
Bi ci njëkk mooy Ouzin Keita, ku ne xam na ni mu mel ak man. sama xarit la, suma doomu ndey la. Ñaareel bi mooy AMTV bi organisé événement bi.
Mais Ouzin façon solo noonu la mën a solo Dafa yàgg di solo.
Foofu suma kër la.
Bu nekkee xale sax.
Man ak ñoom on a eu à cheminer ensemble.
Donc mais nañ gën di wax rek.
Alors Yves, puisque toogaay bi yàgg na.
waaw, ñuy jéggalu ñëpp nag su fekkee
Waaw.
Te.